Faslun lii ab dog la. Faraidul wuddoo i faratay njàpp. Sapuhun 7 lañu. Aniyatu yéene bokk na ca faratay njàpp. Waxaslul wajhi ak raxas xar kanam muy sëlmu. Waaye nag na egg ca fa bopp ba saxe, fa karaw ga baaxoo saxe, fa muy tàmbalee ca kaw baronu sikkim bi. Côté ndijoor ak càmmoñ na dem ba egg ca nopp ya, noonu lañuy sëlmoo ca jàpp. Waxaslul yadayni ak raxas yaari loxo ya ilaal mirfaqayni ba mu egg ca conco ya, na ëmb conco ya. Loolu faratay njàpp la. Wa masu raxsi ak masaa ga ngay masaa bopp ba farata la ca njàpp. Waxaslu rislayni ak raxas ga ngay raxas sa ñaari tànk ba ëmb dojar ya farata la ca njàpp. Tax mu ne la raxas ko ilaal kahbayni ba ëmb dojar ya. Waddal ku ak bomb ga, fu ndox ma laal nga bomb ko, bokk na ca farata ya. Wal fawru ak gaaw bañ a jaarale seneen soxla ci diggante ba boo ko xasee tàmbali. 7 yi mooy faratay njàpp. Wa sunnanuhoo sunay njàpp. Xaslul yadayni mooy raxas ga ngay raxas sa yaari loxo ca ba ngay tàmbalee jàpp. Loolu moo jiitu ci 7 sunay njàpp. Raxas ga nag day dem ilaa ko hayni ba egg fa ngay takk sa montar. Yaa ngi koy jëfe inda suroohi fa ngay tàmbalee njàpp ma. Doon lente ne loxo ya set nañ wicc, booy jàpp rek faaw nga raxasaat leen bam egg fa ngay takk sa montar ba ñu setaat wicc. Wal madatu galax ndiku moo ca topp, sunna la ca njàpp boo fa eggee. Walistin saaxu sarax ndiku sunna la ca njàpp boo fa eggee. Sarax ndiku mooy xëcc ndox maak sa paxi bakkan mu dugg ca biir, loolu mooy sarax ndiku, sunna la ca njàpp. Walistin saaru ak fiiru mooy walaat ndox maak paxi bakkan yi mu génnaat ca biti boo fa eggee ca njàpp, loolu sunna la ca njàpp. Waraddu mashi rësi delloo masa bopp ba loxo ya bàyyi ko ca ndongo ñëwaat ba ci kanam, jëmmi delloo googu masa bopp ba sunna la ca njàpp. Wa mashul usnayni masa ga ngay masa ñaari nopp ya boo fa tolloo sunna la ca njàpp. Wa tajdiidul maa'i yeesal ndox ga ngay yeesal ndox muy tooylaat say loxo ca ndox ma, lahuma dooga ñëw masa ñaari nopp yi boo fa tolloo sunna la ca njàpp. Wa tartiibu toftale baynal faraidi diggante farata ya boo fa tolloo lay farata nañu toftaloo. Maanaam pour leeral la foofu nag, jàppal ne raxas ay tànk farata la, sëlmu farata la, waaye nag doo jëkke raxas ay tànk dooga ñëw ca sëlmu. Ni ngeen ko baaxee tàmmee xàmmee ñu dina jàppe rek ngeen di jàppe. Su ko defee raxas ay tànk mooy mujj, waaye bu mu jiitu sëlmu. Kon na farata ya toftaloo noonu, waaye bul jàpp di jëkk raxas ay tànk mbaa nga jëkk raxas def masaak bopp dooga ñëw di sëlmu. Na farata ya jiitlante ni ngeen ko baaxee ràññee ci bés di jàpp, na demee noona. Wa man nasiya ku fàtte fardan farata min ahdaa i ca cëri njàppam, mu fàtte fa jëmmi farata tëb ko fàtte koo def. Fa in tazakkarahu bu dee fàtt liku na ko bil xurbi ci jege, faxaluhu na ko daldi def ca saasa. Loolu mooy lan? Su ma tàmbalee di raxas loxo ya ba mu egsi ca conco ya, ma fàttaliku ne sëlmuwuma woon, naa bàyyi raxas conco yooyee ak loxo yooyee ma doon def, dellu sëlmu ndax jege naa sëlmu. Su ma sëlmoo ba noppi Ma ñëw wéyal raxas loxo ya ma doon def. Kon jege na, naa bàyyi la ma tàmbali woon di def muy raxas loxo ya, dem sëlmu ji, ndax jege na. Kon boo ko fàttalikoo ci jege, dal koy jëf, wéyal sam njàpp. Kon su ma delloo jëf loola ba noppi nag, naa jëfaale wama ak la nga xam ne ba doxoo moo ca topp. Loxo ya ma tàmbali woon di ko raxas, naa ca dikkaat nag, daldi koy tàmbaliwaat raxasaat ko, wéyal samam njàpp. Wa intaala, bu dee nag fàtte googu ma fàtte farata yàgg na, jàpp naa ba noppi ba julli ba pare doo ko fàttaliku, faaloo naa dem raxasi cër ba moom dong nag, cër ba dong lay raxas, wax doo moom dong dong, waaye duma raxas la ca topp. Su ma paree ca raxas ko moom dong nag, wa ahaada masàllaa xablawoo, naa julliwaat la ma julli woon ca njàpp mooma lu jiitu may raxasaat cër bii ma fàtte woon te mu di cërëb farata. Wa in taraka sunnatan, bu dee fàtte naa sunna ca njàpp, faalaha naa ko jóg raxas. Waaye nag bu dee dama julli woon ca njàpp mooma, wala yuhidu salaata, duma baamuwaat, maanaam la ma julli woon duma ko julliwaat, ndax sunna du yàq njàpp bés ko fàttee. Wa man nasiya, ku fàtte lumhatan ab duppundal ca yaram wa, xasalaha na daldi jóg raxas ko. Waa daa moom duppundal ba dong nag lay raxas, biniyatin ci yéene ju màgg nag la koy raxase. Wa in sala, bu dee julli woon na nag ca duppundal boobee mu fàtte woon te julli woon na ca njàpp mooma nag, xabla saalika lu jiitu mu koy raxasaat di ko fàttaliku moom duppundal bii defoon nag julli ca njàpp ma, aada na baamuwaat julli ga, mooy na ko julliwaat ginnaaw bu mu ko raxasee. Wa man tazakkara al madmadata, ko fàttaliku ne galax ndiku woowoon, walistin saaxa sarax ndiku woowoon, bada an saraxa fil wàcci, te yaa nga tàmbali di sëlmu, nga fàttaliku ne ñaar yee defuma leen woon, fala yarjihu ilayhima, bul dellu ginnaaw di dem di galax ndiku ji mbaa ngay sarax ndiku ji, ndax ñoom ñaar ñëpp ay sunna lañu, te yaa ngi ko fàttalikoo fa ngay sëlmoo, te sëlmu farata la, te kenn du nekk ci farata di ko bàyyi di arrière di dem ca sunna. Wéyalal sam njàpp te tëb ñaar yooyu nga tëboon. Ataa yu tiima wu dooxaxoo, demal ba njàpp ma mépp mat sëkk. Moom jullit bu yégee lii na wéelam njàppam ba njàpp ma mat sëkk, mu dooga arrière nag dem galaxndiko, daldi saraxndiko, dem julli ji, njàpp baax. Wa fadailuhu, ay ngëneelam moom njàpp. Ngëneel nag mooy loo xam ne boo ko defee day gën a baax, boo ko defut du yàq njàpp. Moom la lay joxoñ nii. Tasmiyatu mooy wax bismillahi rahmaani rahimi booy tàmbalee jàpp, ngëneel la. Ñàkk koo def du tee njàpp baax. Wa siwaaku ak socc, ngëneel la. Ñàkk koo def du tee njàpp baax, def ko day tax njàpp gën a baax. Wa zaayidu ala larbatil ula fil wàcci, ak boo raxasee kanam nga raxas bu njëkk ba, nga sëlmu raxas bu njëkk ba ca xar kanam ba, la cay dolli ko waat ci ndox ngay raxas ba mu gën a set, lu mu mën di doon, bu doon fukki yoon nga ko raxas tamit ngëneel la. Defoon ko benn yoon baax na, raxasaat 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 ba mu gën a set ngëneel la, du yàq njàpp, du tee njàpp baax. Bu raxas ga rombee ñett baax na, bu rombee ñeent baax na, bu rombee juróom baax na, na set rek. Dolli kook ndox googee ngëneel la ca njàpp. Wal ya day ni ak dolli kook ndox goog ma ngay xewe ca raxasi loxo ya. Ku mel ni maçon mbaa mécanicien mbaa ñi nga xam ne bu ñuy liggéey seen yoxo day taq, dolli kook ndox googee di dolliku ca bu ñuy jàpp di raxas seeni loxo ngëneel la. Wal bidaayatu na tàmbalee, moom jullit bi jàpp na tàmbalee bi muxaddami rasi ca fa féete kanam ca bopp ba. Buy masaa bopp na tàmbalee ci jébi xëcc mu jëm ginnaaw. Noonu lañu koy defee. Wa tartiibu sunna ni na toftale sunna ya, sunna bu mujj na mujj, sunna bay jiitu moo war a jiitu, na ko doxale noona. Comme ni ngeen ko baaxee gisee ees dina jàpp ci Sénégal rek, na ko doxale noona, dinañu toftaloo noona.
Soobee Yàlla. Wa xilatul may alal hodwi, ne néewal ndox ma ca cër nag, bu dee cër ba sell na ba set wicc, jaratul nag mu di ca dof ndox mu bari, na ko yemale rek, raay bomb mu dem. Wa taqdiimul yumna, na jëkkëb ndijoor, alal yusra, dooga jëf ab càmmoñ. Kon fu mu toll rek na ndijoor di jiitu, càmmoñ dooga topp. Wa yajibu, war na ci jàppkat bi, taxliilu asaabihil yadayni, mu xaleel waaraami yoxo ya, ndax diggante baaraam yi day denc salte, kon na koy xalleel, def ca ndox ma, dugal ca baaraamam, bomb ko, xallil ko. Wa yajibu, war na, taxliilul lihiyati, mu xallil sikkim ba, alxafiifati, sikkim ba nga xam ne dafa oyof, bariwul karaw, nga dugal ci say loxo, jeqi ko, jeex ko, loolu war na. Fil bu dooyi ca njàpp ma, loolu war na jullit buy jàpp mu doxale ko noonu. Doonal kasifati, waaye nag waxuñu sikkim bu bari karaw. Bu dee daa bari karaw lool nag, bu ca dugal say baaram di xàllil, raayal ca kaw rek baax na. Kon danga koy masaa ca kaw rek moom bu bari karaw bi. Wa yajibu, war na, taxliiluhaa, nga xàlleel ñaari sikkim yépp nag, fil xusli, ca càngaay, ba bari karaw ak ba bariwul karaw yépp nag moom faaw nga dugal ca say loxo, jeqi ko, jeex ko, bu dee ca càngaay la. Walaw kaanat, doon lente ne ñaari sikkim yooyu kasifatan, dañoo bari karaw, benn ba bari karaw, benn ba bariwul karaw, faaw nga dugal ca say loxo, jeex ko, xallil ko. Ñoom ñaar ñépp buñ baree karaw, faaw nga dugal ci say loxo, xallil ko, jeqi ko, bu dee ca càngaay la. Bu dee ca njàpp nag, ba bariwul karaw moom danga koy xallil, ba bari karaw nga raay ca kaw dong. Yaa ngi jàng téereb Sëriñ Abdurahman Laxdari, ñu di ko wooye Laxdari, te mu am solo ci mboolem réewi jullit yi, am solo lool, di téere bu gàtt te bari solo, di la joxoñ say farata ak say sunna ci diine. Asalaamaaleykum.